Salaamaaleykum mbokk internetu Rio Plus, salaamaaleykum waa askan wi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di kontaan di rafetlu ni ngeen ñuy suivre Yor Yoru Koor. Tey nag yéen ngi seen émission Yor Yoru Koor. Yor Yoru Koor nag doo ko déggee, dañuy dem waxtaan ak oustaz yi comme bi passé rek na woon mi tamit ñu ngi fi nga toog Arrêt Serif fekk si Bas, oustaz Bas Bassirou Wade. Def naa kenn dootu ko présenté, macha Allah, ku am xam-xam koo xamante ne diine ji rek a ko ñor. Oustaz Bass, ñu ngi lay nuyu di la nga nuyu waa suñuy mbokku Rio Plus, ñu nuyu askan wi.
Baada auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi allahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa baad, mbokk yi, ñoo ngi leen di fay nuyoo, di leen tatagal bu baax a baax ci daara ji, di leen ñaanal tamit tànk yi ngeen jéego ba egsi ci daara ji, Yàlla Yàlla def ko mu nekk tànk yiw ci barke Alquran.
Amin, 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 Bas.
Di kontaan bu baax a baax tamit ci dëkk bi. Jërëjëf.
Jërëjëf Bas. Bas, tey ñu was seene waxtaanee lu am solo loo xamante ne carrément ku kii musulman rek war nga ko xam, ku dul musulman sax war nga ko xam, macha Allah. Bas, ma bëggoon nga wax ñu lan nga ñu indil tey comme thème.
Waaw, Cheikh Babacar. Jamono ji jamono ju yéeme la. Lépp looy wax, surtout nag ci weeru koor bi, da si bokk nga boole si li Alquran di wax: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Mooy di jàppalante suñu diggante.
Am solo.
Di xool ki nga tane nga jàppale ko, ndax man léegi dama naan li may faral di wax li ci ëpp mooy nan la ñuy def ba fekk ku feebar ñu faj ko, fekk ku xiif ñu fexe mu suur, Ñu fekk ku mar ñu fexe mu màndi, Ñu fekk ku manqué ndox ñu fexe nga am ndox, Ñu fexe koo xam ni fa nga dëkk sori na, amul yenn jumtuwaay yi, ñu jàppale la kes, ñu jàppale la te Yàlla kese tax.
Mu suur. Macha Allah. Ndox.
Léegi jamono jooju lañ toll. Léegi ay Alquran boobu day doogaa ñëw. Léegi nag fa tabaarakallah, weeru koor bi nit ñi jàmbaar lañ si, fa tabaarakallah.
Macha Allah.
Ñoo ngi si def yu am solo, di dugg si daara yi, di fa yóbbu ay saaku ceeb, di fa yóbbu dawlin, di yëkkati xaalis di joxe, fa tabaarakallah. Loolu baax na, wante nit ki saa yooyu def rek na nga gestu ki nga dendal. Al aqrabu awla, dañu ki gën a jege moo gën a yey. Da ngay gis koo xam ni fa tabaarakallah moo ngi si këram, am na lu ne gàññi, am na dund goo xam ni teg na ko mu jëm weer wala mu jëm 2 weer wala mu jëm 3 weer, mu dend ak koo xam ni tey jii amul lum reeree, wallahi billahi.
Oh, macha Allah.
Waa xoolal kee lim sobe lépp si dund, te kii amul lu mu reeree, te yow wér na la ni kii loxoom jotul gannaawam. Yow nga ni jullit nga, di seetaan kooku muy xiif, di seetaan kooku muy mar. Waa loolu ndax rafet na ngay jéggi kooku di jéggaani feneen?
Rafetul, rafetul, ñaaw na.
Rafetul. Kon Alquran su jëlee aaya bi wax ko: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan.
Macha Allah.
Wala wa taawanu, na ngeen di dimbalante Bil birri, si lépp loo xam ni day bijji ak mbaax, day tax nga am ngërëmal Yàlla.
Yàlla tax.
Ndax li gën a am importance mooy nga fekk biir bu xiif nga suural ko. Loolu Yàlla nee na fayam mooy àjjana. Wa yut'imuna taama ala xubbihi, xoolal, miskinan wa yatiman wa asira. Waaye nag innama nut'imukum li wajhillah, da nga koy joxe rek te Yàlla tax. Mooy bul ko joxee ba pare taxaw naan: ah, kii de su dul woon man du dund, wala su dul woon man du reer, wala su dul woon man du am lii. Loolu yow yàq nga ko. Ëllëg da ngay dajanteeg sa borom di xaar pour mu fay la, muy la ma la naroon na fayee taggee nañ la ko. Maanaam ba nga joxee ba nit ñi soow ne yow de yaa jox kii lii ak lii ak lii, yaa ko jox xaru Tabaski, ñëpp gis nañ ko, ñëpp coow nañ ko, loolu mooy sa fay. Demal, ñooñ ñoo yore sa fay te fay nañ la, mooy wax ja. Waa nag su fekkee da nga koy joxe, mooy li ñuy wax maanaam sa loxo ndeyjoor bii la muy joxe, sa loxo càmmoñ yëgu ko, loolu mooy joxe Yàlla.
Bas, loolu est-ce que am na?
Est-ce que am na jamono ji ñu toll nii?
Waaw, am na wante bariwul.
Bariwul.
Sëñ Babacar, loolu am na wante bariwul. Lu tax ñu ne bariwul? Mooy am na si ñoo xam ni wallahi billahi ñoo ngi ñëw si daara ji di fi joxe loo xam ni soo ko nettalee sax dañ lay bare. Am na si ñoo xam ni ñoo yore dundu daara ji nii nii laa wax de, di fi joxe fa tabaarakallah, te soo waxoon seen tur sax suñ ko déggee dañ lay mere. Te li gën a yéeme, Aboubacarin Siddiq ku bëggoon Seydina Muhammad la, Ousmane Ibnu Affan ku bëggoon Seydina Muhammad la, Ali Ibnu Abi Talib ku bëggoon Seydina Muhammad la. Wante Aboubacarin li ko alquran tagg, tëggu ko si kenn. Xool aaya bi: fa amma man aata wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sanu yassiruhu lil yusra. Loolu Aboubacarin Siddiq moo ko moom, mooy ki nga xam ne dafa joxe. Fa amma man aata, xoolal, wattaqa, ànd ak ragal Yàlla sa joxe ga. Maanaam moom su lay jox dara day jàpp ni yow mii yaa ko gën. Xam nga ñun suñ dee joxe, da ngay jàpp ni kii maa ko gën, moo tax ma koy joxe, moo tax ma koy jox.
Te balaa ñuy joxe il faut que nit ñëpp toog.
Merci.
Daal di joxe.
Baatare lañ gën a man joxe si sirru secret. Léegi kooku xoolal day joxe, wante jox gi mu lay jox moom da siy am kersa. Allahu akbar. Fa amma man aata wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sanu yassiruhu lil yusra. Mooy kiy joxe te ànd ak ragal Yàlla, Yàlla neen léppam day yomb, dundam day yomb, deewam day yomb, dekkeem day yomb, duggam àjjana day yomb, lépp laay jàppandal. Lu tax? Ndax joxe ga muy joxe. Waa mbokk yi, suñu yamoon foofu kese ndax jarul. Soo amee 10, waxuma la nga joxee 10 yëpp de, waa jëlal juróom nga séddale ko ñi nga xam ni ñoo ko aajowoo te Yàlla kese tax. Waaye léegi na ngay def mooy la alquran wax rek: alhaakumu takaathur xatta zurtumul maqaabir. Yow daal ay compte yu dul jeex rek ngay ubbi. Tey am naa milliard, am naa 2 milliards, am naa 3 milliards, am naa nangami étage, am naa nangami kër, am naa nangami oto. Man alhaakumu takaasur rek. Yàlla nee na ba kañ? Mu ne xatta zurtumul maqaabir, ba dee taxaw rek ñu ne dañ koy jullee pour suuli ji ko. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa mbokk yi, xoolal àddina bu gàtte bi. Yow li nga fiy dund ni mu gàttee, li nga fiy am ni mu gàttee, temps bi nga fiy am ni mu gàttee, tee nga profité foo xam ni du jeex.
Def lu baax.
Te soo xasee ba am ko jeex na. Te xoolal lu mel ne weeru koor bi. Weeru koor dafa yéeme, ñetti partie rek la. Mooy raxma, magfira, itqum minan naar. Mooy raxma, yërmande. Fi mu toll jeexal nañ ko, pare na. Mooy yërmande bi moom jeex na.
Jeex na.
Waaw, léegi fii ñu toll, étape bi ñu toll mooy magfira, jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, mooy 10 fan yu digg yi. Léegi ku si profité wul ba mu jeex, yow nga yenn waat say bàkkaar jëme déwén, waa fan nga jëm?
Ah, xaw ma ko.
Léegi kon xoolal 10 fan yu si digg bi nii, si nga war a gën a profité pour Yàlla jéggal la say bàkkaar. Waa léegi profité boobu ndax julli kese la? Waa profité boobu ndax woor kese la? Profité boobu ndax jàng alxuraan kese la? Déedéet, dimbalante suñu diggante, force ñu dimbalante. Ki nga tane nga jàppale ko te Yàlla tax. Loolu fekk amul suñu xool bi, nekkaguñu jullit.
Déedéet, déedéet.
Al muslim aquhul muslim, jullit jullitay mbokkam. Ki yéeféer sax soo ko jàppalee, dimbali ko, Yàlla fay la. Xoolal ki nga xam ni benn xaj, xaj laa wax de, xaj bu mar la gis muy tàllal làmmiñ, mu xam ne xaj bii dafa mar, mu dem sa teen ba sonn si ba ngaccal ko ndox, ndax xam na ne xaj bi mënta ngaccal boppam ndox, Yàlla moo ko bindee si melokaan bi, mu dem ngaccal ko ndox, defal ko si pot mu naan. Ba mu deewee Yàlla da ko xare àjjana ngir kooku mu loolu mu kii, loolu mu nàndal muy xaj boobu. Waa xoolal kii nàndal xaj, waa rawatina ak doomu aadama. Laqad xalaqna al insana fii ahsani taqwim. Doomu aadama ku ko teral force Yàlla teral la.
Teral la, fii la lay terale, du
Fii la lay teralee, teral la fële, wallahi alazim. Ndax lu tax? Laqad xalaqna al insana fii ahsani taqwim. Yàlla moo teral doomu aadama, képp ku ko teral rek force Yàlla teral la.
Macha Allah.
Kon loolu dafa nekk ay point yoo xam ni nañ siy bàyyi xel, xam ne l'islam bi du julli kese. Du damaa mën a julli, damaa mën a woor, damaa mën a kii. Nit dana fanaane julli ba bët set, fekk ka jox mu lekk moo ko ëpp tiyaaba. Billaahi wallahi. Nit nekk na sa jàkka ja di jaamu Yàlla rek, am koo xam ni moom moo ko yoral dépense am di ko dundal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gaa yi dem si moom ne diw di ak mën a julli. Ñu ne ah, mu ne moom saa su nekk daal day nekk sa jàkka ja di fanaanee julli ba bët set, su xëyee woor. Mu ne ah, xanaa kooku du dund? Mu ne ankay, diw xam nga diw? Mu ne waaw. Mu ne ah, kooku de moo koy jox lu muy dundee. Mu ne diw moo ko ëpp tiyaabu fuuf, moo ko gën fuuf, ndax moom mi koy jox muy lekk bay mën a jaamu Yàlla moo ko gën.
Allahu akbar, macha Allah.
Waa xoolal ki fanaanee di jaamu Yàlla ba bët set.
Bët set.
Di woor bëccëg gi yépp, moom loolu mooy dundam. Nawaafil guddi gi, woor bëccëg gi, loolu mooy dundam. Bañ waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yéemu si waa jooju, dani ka koy jox muy dund, kooku moo ko gën. Waa xoolal kon dund, jox nit ki mu dund. Waa rawat naag weeru koor. Xam nga weeru koor lu tax mu yéemee, cheikh bi? Mooy soo joxee nit mu dund, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne képp ku leel, leel la wax de, boroom jaboot si weeru koor, bëccëgu weeru koor, maanaam Yàlla dana la ko remplacer alfu alfu xasana, junni junni tiyaaba la la koy remplacer si tubu bu nekk, benn tib bu nekk Yàlla dana la koy remplacer junni junni tiyaaba. Mooy nga fekk koo xam ne borom jaboot la, ah kii de fa tabaarakallah, xam naa néew na doole, togg nga sa reer, yow wóor na lii ëpp na si yow, nga defar bool bu baax.
Yóbbul ko.
Yóbbul ko ko, te Yàlla kese tax. Yóbbul ko ko, bëggoon nit ñi gis la, bëggoon nit ñi sant la si yow, Yàlla rek moo tax nga def ko, nga yóbbul ko ko. Mu ne kooku tibb bu mu tibb, tibb bu mu tibb seex, Yàlla defal na la si junni junni tiyaaba. Junni junni tiyaaba nag kenn xamul fan la toll. Mu ne beneen bi, su fekkee da ngaa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ñoo ngi ko jëlee si Anas. Mu ne beneen bi, su fekkee da ngaa fekk sa moroomu jullit am benn xaajo bu mën a doon, moo xam xiif la, moo xam mar la, moo xam néew kàttan la, moo xam feebar la, moo xam lu mu yittewoo la, mbir moomu nga ànd seeg moom di ko dox, di ko dox, di ko dox ba mu sotti. Mu ne Yàlla lan la lay faye? Dana la fay jéego bu nekk la wax di jéego, xadam bu nekk dana la ko fay jaamu Yàlla at. Maanaam day mel ne yow jéego bu nekk Yàlla dana la kaa fay ku jaamu Yàlla at, jéego bu nekk dem ak dikk ba ba ngay dellusiwaat sa biir kër. Waa mbokk yi, lii kan moo ko mën a am si lu dul weeru koor? Waa lii ndax mën nga ko am si julli? Déedéet, mënoo ko am si julli. Lii ndax mën nga ko am si jàng Alxuraan ak li muy foor foor? Mënoo ko see am.
Déedéet.
Xamul tax? Ndax reggal biir doomu aadama moo rëy. Te li gën a yéeme, mag ñi dañ ko daan wax, mooy ku jox nit mu lekk ba suur, mënatu laa gémmiñu. Xam nga la mooy gémmiñ? Mënatu laa catu. Nit koo jox mu lekk ba suur, moom ku lay catu moom kooku bokku si fa tabaarakallah.
Bokku si moom.
Mënatu laa catu. Moo tax mag ñi dañ daan tasaare lekk lu baree bari. Ku mel ne yent Yàlla Ibrahim daanul nangoo lekk mukk moom kese. Daan dox lu tolloog sabiina kii, maanaam lu tolloog ay nangami xasab bay génn dëkk ba pour xool gan gu mën a gis ba, yaa ngi dégg, teral Moo tax la nga si gis ba malaaka yee di ñëw pour may ko doom, ñenn ñi ne Ismaayil, ñenn ñi ne Isxaaqa.
Ba teral ko.
Fan lañ ko jaare? Mooy nam daan teralee gan, foofu lañ ko jaare.
Teral ko.
Déedéet, foofu lañ ko jaare di ñëw. Ba mu ñëwee nag mu foog ni comme gan yan daan séentu ñoo ñëw.
Macha Allah.
Mu ci saa si moom soo daan ñëw nekk gan rek, comme nii nga ñëwee si Babacar, damay dugg si gétt gi rek, jël xar ma gën a baax, xar ma ma gën a bëgg. Du ut xar mu yooy de. Déedéet, xar ma gën a bëgg lay jël, rey ko si saa si, jox soxna si mu wàjji ko, defar ko ba mu tabaarkàlla, mu ñëw teg.
Macha Allah.
Li ko gën a yéem nag moom, bi mu ko tegee, gars yi dañoo delluwaat gannaaw. Muy leen: "Ah, alaa taakuluun, xanaa doo leen lekk?"
Lekk.
Waaw, ñu ni ko: "Déedéet, ñun ay malaayka lañ." Si saasi nag fa awjasa minhum xiifa, mu xaw a yëg nag ak ragal tuuti, ndax moom jaaxal na ko ñii la moo leen war a yëkkati, te malaaka moom heure bu jugee rek mission lay dox. Allahu akbar.
Defal.
Gis nga, ñu ni ko nag: "Yow, teraanga ji nga ñu defal, sa borom jaare na ko fii may la doom, te danaa la ko may si sa soxna si." Te soxna soosu booba ëpp na 80 at, te Ibrahim booba am na 120 at.
Allahu akbar.
Xoolal teraanga lekk. Moo tax képp koo jox mu lekk, lu mu la ñaanal Yàlla nangu ko. Allahu akbar.
Macha Allah.
Ndax xoolal Ibrahim, moo tax ba mu nee soxna si: "Yow mii, Yàlla dana la may doom te si yow lay jógee." Fa aqbalat imraatuhu fii sarin fa sakkat wajhaha wa qaalat ajuzun aqim. Waaw, man mu màgget mi ba xobi daas. Mu ne: "Ah, noonu la ko Yàlla dogalee de, Yàlla dogal na ko te jeex na, day am."
Jëf lu baax rek am solo.
Allahu akbar. Waaw, su fekkoon Ibrahim dafa am ay ganam, toog di leen seetaan, di leen jox ay journaux ñuy liir, aco ba seen dem jot, muy leen bismillah, ñu ñaanta dem, ndax boobaa teraanga gu yow dana ko am?
Du ko am, du ko am.
Lu tax Ibrahim nekk xalilullahi?
Macha Allah.
Yàlla daka nattu si lépp.
Lépp.
Mu encaissé ko, nangu ko, ba Yàlla jël ko taf ko si boppam ni kii nag mooy sama xarit. Ndax Yàlla li mu soxla si joxe ñam, li mu soxla si teral doomu aadama, li mu soxla si wax lu baax, def lu baax, si loolu la nekk. Moo tax gis nga daanaka yent yu bari si moom lañ jógee.
Jikko yooyu yëpp gis Ibrahima.
Lépp si Ibrahim la nekk.
Macha Allah.
Xoolal Ismaïl li mu jur lépp, xoolal Isxaaqa moo jur ñoom Yaquba, Yaquba jur Yusuf, lépp ba yahud yi ngay dégg sax ñoo ngi bàyyeekoo foofu.
Macha Allah.
Kon fa tabaarakallah dafa nekk loo xam ni lu am importance jamono ji, ndax looy wax nit ki fi mu toll nii waxoon nañ ko ko ba pare. Léegi lan la ñuy wax pour mën a am tiyaaba joo xam ne Yàlla daf ñuy yërëm ëllëg, teraanga ji mu yore mu mën ñu saa terale, Mooy su fekkee da ngay jàppale doomu aadama yi fii si lekk gi nga am jafewul, si naan bi nga am. Yéen tamit nee na donte tàndarma nga am sax, utal doomu tàndarma nga jox ko doomu aadama mu dogee ko. Donte ab tàndarma nga am, jox ko nit mu dogee ko. Yàlla da lay fay, yiwub koor la lay fay, yiwub ko woor. Lu tax ñu ne kii mënta woor, dafa feebar bu mënatu la woor, nay jël ñam di ko lele mu remplacer koor googu. Lekk am doole moo tax. Su lekk amul woon doole, ñam du mën a remplacer koor wala.
Dëgg la, dafa leer.
Moo tax su nee wa taawanu alal birri wa taqwa, du jaagee ne ay julli yu bari, du jaagee ni jàng alxuraan. Parfois gis koo xam day jàng alxuraan buy bëgg a dee, wante pour mu joxe tibbu ñam problème la, du joxe ñam mukk. Waaw, mu koy dañ koy jox rek, te loolu nag musiba la. Yow ñu lay jox te doo joxe, yow kon tiyaabay joxe ñàkk nga ko.
Ñàkk nga ko, amu ko.
Amoo ko. Yow dañu lay jox rek, lu ñu la jox rek nga ne yeyoo naa ko fa tabaarakallah, ah man mii de moom gën a xaddamtiku, gën a defaruwaat. Boobaa yow ñàkk nga sens. Xam lu tax nga ñàkk sens? Mooy la Ibrahim doon def, ñu koy jox muy joxe, la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan def. Yent bi koor gi da daan koor, su daan jot nii, day joxe ba ñi kii dafa tàqali kook sagoom. Soo ñëwee xiif, day xool ba su gisul lu muy joxe, day xool suuf ron lal gi, naan Aïcha lan nga denc? Maanaam lu mu fekk ñu war kaa togg moom dana ko génne. Wala lu mu war a ndogoo dana ko génne. Duñu xaar mukk ñoom suba, ñoom tey rek.
Tey rek.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kon fa tabaarakallah, lii dafa nekk ay jukko yoo xam ni dañ ko war a jàng si koor gi. Koor nag dafa laa biir, dafa am ay jukko yu mu la war a bàyyeel. Jukko jooju bi si ëpp importance mooy yow nga xam maanaam kii, maanaam xiif, métitu xiif nga xam ko. Léegi yow soo xamee, xam nga journée bi yow nga toog lekkoo, waa ñiy toog ay fan ci du taal tàkk seen kër. Yow benn bis rek nga toog lekkoo rek nga sonn si saa si, ku la gis ne waaye da ngaa jeex, yow da ngaa kii. Lu tax? Mooy journée bi nga toog lekkoo. Waa ki nga xam nag at mi yépp yi muy am tubb bu mat sëkk wala lekk ba suur, da kay wàññi. Waa ki toog at mi kon nan lay mel? Kon xikam la, mooy ñu am lu ñu siy jàngat. Mooy xiif dafa metti. Yow soo amee loo xam ne doy na, xoolal ki nga tane, nga jàppale ko, xam ni moo ngi xiif te moo ngi loru, ay njabootam ñoo ngi xiif, ñoo ngi loru, te su ko amul fan la koy wutee? Moo tax chaque jour dama naan ñi nga gis ñuy yalwaan, bul ni kii day ab tiriyan la wala ab kii la, dala yalwaan te Yàlla tax, yow jox ko rek te Yàlla tax. Bul xool ban façon nit la, bul xool ban façon kii la, ndax tiriyan la, ndax Yàlla mooy fay. Yow kii jox nga ko te Yàlla tax, Yàlla moo ko nangu. Moom nag après moo xam lu muy def rek, moom responsabilité boppam la.
si def rek
Wante yow moom ala kulli xaal force Yàlla da lay fay. Kon Yàlla li mu gën a soxla jamono jii ñu nekk nii mooy lépp cher na, lépp metti na, borom kër yi sonn nañ, gis koo xam day dar dar, day dar si dar si ba daanu, ñu ne dee na. Lu tax? Ndax wuti woon dépense. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii wuti dépense, toq bu mu toq si yaramam, yaa ngi dégg, tiyaaba la. Toq bu toq laa si yaramam tiyaaba la, ndax la muy wuti pour jox ko ay njabootam. Xoola njaboot ni mettee. Léegi yow nga yore sa njaboot, amoo loo leen dundalee, nga wóor ni kër ga dara nekku fa. Moo tax xeex yu bari yeeg xuloo yu bari yeeg li si ëpp la moo koy waral mooy ñàkk dépense. Ñàkk dépense. Wante soo fekkee koo xam ni tabaarkàlla amul lu mu kii, nga yëkkati benn somme 50 000 jox ko ko, billaahi day yendooree.
Kooku du xeex.
Du xeex.
Du xeex, du xuloo.
Wante su fekkee dafa war a dem, soxna si taxawu na ko, mu war a yóbbu lu ñu dundee te amul dërëm, nekk magum jëmm, wallaahi day metti si xolam, ku ko laal day xeex. Te su xeexee rek dana def ay. Kon suñ bëggee mbir yi changé, la commencé sa kaw laa wax de, ñëpp nañu jàppalante ñi ñu tane. Irhamu, Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax de, irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Mu ne soo leen bëggee Yàlla wàccee tawam bii, gàncax gi bari, lépp naat, da ngeen di dimbalante seen diggante, da ngeen di yërëmante. Irhamu, yërëm leen, man fil ard, ñi ngeen tane, boobaa yarhamukum, dana leen yërëm, man fi sama, ki leen tane mooy Yàlla. Te koo gis nag am na ko ko tane. Ki tane ñëpp nag mooy kan? Mooy Yàlla. Yàlla su teewoon xéewalam bi, tey jii ñëpp am problème, tey jii ñëpp am njàqare. Guddeem gii rek su ko teewoon tey jii, journée tey ñu ne guddi amul.
Dina doy waar.
Kon man ilaahu yatiikum bi laylin, kan moo lay indil guddi? Guddi rek su ko teewoon da ngeen am problème. Dem ba 20 heures bëccëg gi ne naññi, dem ba 0 heure bëccëg gi ne naññi. Waa xoolal, Yàlla xakim la. Kon ñun suñu diggante nañuy dimbalante suñ bëggee Yàlla yërëm ñu, suñ bëggee Yàlla dimbali ñu, suñ bëggee tamit suñu digganteeg suñu borom ratax. Ndax am na bàkkaar yoo xam ne li koy dindi mooy joxe ñam. Surtout foofu am na bàkkaar yoo xam ne ay julli dindiwu ko de. Billaahi wallaahi. Waaw, woor gu bari dindiwu ko de. Xam nga la moo koy dindi? Surtout nag ay àq waajur ak ay yenn àq yi. Joxe ñam moo koy dindi. Xoolal kafaara. Exemple, da nga lekk si weeru koor ak li muy foor foor, Da nga lekk si weeru koor. Liñ lay njëkk a wax, da ngaa am kafaara, ñu ne da ngaa war a leel 60 miskin ngay leel. Soo ko leelee rek, ñu la bàkkaar bi yëpp teggeeku na la. Waaw, 60 miskin. Waaw, lu tax ñu wax leel te leel bi moo ëpp doole koor gi? Soo mënta leel nag, ñu ne nag nga woor nag 2 weer nag. Xoola 2 weer suñ koy nattaleeg, yaa ngi dégg lele bi. Nga giñ sa soxna aco daf may xaraam def yu demee noonu, ñu ne la kaay, nga ne ah, ñu ne mën ngaa lele 60 miskin, nga ne waaw, mu ne lele léegi mu lew la léegi, nga lele ko mu lew la. Mënoo lele, da ngaa mën a woor. Kon wooral fii 2 weer du la lew, da nga koy woor ba mu jeex tàkk mu lay doogaa lew. Allahu akbar. Waaw, xoolal joxe ñam yi si nekk yépp. Kon Yàlla li ñim gën a ŋàññi sax, gën leen a mere, mooy ñun nay ñi. Yàlla du wax ëllëg ku nay.
Ñu am ba pare duñ joxe dara.
Am ba pare tëdd si ba faatu, ëllëg Yàlla day ruwee alal jooju di ko sotti sa kaw, naan zuq innaka antal azizul karim. Comme yaa ko doon denc kay, yaay boroom am mosal.
Musal kay.
Biteex la kay def, mooy xànjar yooyu ruyal ko si kii di la ko sotti yow, loolu mooy sa mbugal. Allahu akbar. Alal ji nañ koy génnee di dimbali ñiñ tane. Yàgg-yàgg dañ ko fiy bàyyi. Ay oto ay tur la, ay kër ay tur la. Mënoo fexe ba soo dee dee yóbbaale say kër. Mënoo fexe ba sooy dee yóbbaale say oto. Mënoo fexe ba sooy dee yóbbaale kii. Soo xasee ba dee, li ñuy gën a yàkkamti mooy suulaguñ ko ba léegi. Su ko fa fanaanelee dañ naan ah waa kii xamul tax kenn suulagu ko ba léegi. Waaw, mënuñu kaa suuli. Lu tax? Da leen di xatal sax sa kër ga, te moom moo ko tabax, moo sonnoon. Moo tax sëñ Abbas moom lay wax. Waaw, yaa sonnoon, maanaam la sa dagan laa jëf lépp ngay biral. Yu lënt ya mbugal mu lëndëm gu tar, yu xaraam ya mbugal mu sax la lay jural. Alal ñetti yii rek la. Benn, Yàlla laaj la ko, nga tontu ko tontu bu wér. Mooy lan? Fan nga ko jëlee, fan nga ko dugal? Léegi tontu nga fan nga ko jëlee. Ah waaw, fii laa ko jël, dama kaa liggéeyoon ñàkk ko. Waa ndax bokk nga kaak jullit ñi wala déet?
Macha Allah.
Nga tontu, da ngay tontu de. Deuxième bi, ah man de fi maanaam dama kaa doon, dama doon def business, business la woon. Waaw, business, xam nga business moom wóorul.
Wóorul.
Waaw, ay business. Muy la kaay foo daw jëm lëndëm, loolu nag lëndëm gu tar lay jural yawmal qiyaam. Yàlla da lay sotti lëndëm goo xam ne doo xam fan ngay jëm.
Macha Allah, macha Allah.
Waa nag léegi su xaraamee nag moom, sàngara nga doon jaay wala da nga ko daan sàcc wala demee noonu nag, mbugal moo xam ne nag xaalidina fiiha abadan, da nga fay sax ba abadan.
Macha Allah, macha.
Waaw, xoolal fa tabaarakallah, xoolal kon alal, kon alal lépp fitna la.
Lépp fitna.
Ndax laaj bi fitna la, lënt bi fitna la, lu xaraam nag gën a nekk fitna.
Macha Allah, macha Allah.
Kon nag ñoo ngi jégalu baax si guddal bi sax.
Macha Allah, ñu ngi nii sax temps bi nii dañoo xaw xat. Macha Allah, kon bas ñu dem si question yi rek. Waxtaan bi moom am na solo trop trop, bëgguma woon sax mu jeex, def naa tamit gars yi tam bëgguñu woon mu jeex, mais comme que ñu ngi signaler temps bi, noonu lay demee. Léegi bas, première question bi mooy jullit lay or ba timis, lan la sunu borom santaane carrément mu war ko ndogo? Ndax am na ñoo xam ne sama mbokku jóobee ni dañuy jël seen plate chargé ko ay façon lekk bu ne. Musulman lan la ndogo, ndogo bu jotee lan lay ndogo?
Macha Allah, sëñ Babacar. Lu am solo nga laaj. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xam ni dafa organiser lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku organiser wu woon la. Ba tax na mu digaloon jullit ñi, ku si woor ba ngoon war a dog, utal doomu tàndarma.
Doomu tàndarma.
Wala ñetti doomu tàndarma.
Ñetti doomu tàndarma.
Te balaa nga koy lekk nga ne bismillah, allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu, bismillah. Nee na soo ko waxee, lekk ñetti doomu tàndarma yooyu, Yàlla am na 70,000 xijaab yu nekk ci digganteem ak doomu aadama.
Macha Allah.
Yàlla léegi soo waxee loolu, xijaab yépp, kiiraay yépp day dañ. Muy la ñaanal loo bëgg ma may la ko. Foofu loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Allahu akbar. Heure bi ngay dog moo tax ñu ne waxtu iftaar, maanaam heure dog waxtu ñaan la. Loo fa ñaan Yàlla rek, Yàlla da koy nangu. Xaajo boo am rek ñaan ka fa.
Mais bas pour ñi ko mënul noonu, am na ñoo xam ne sama genre gi moom mënuñoo dañ jël tàndarma bi rek lekk.
Soo ko mënul, nga ne yow Yàlla, wërsëg lii nga ma jox sa wërsëg la, wér lii nga ma jox sa wërsëg la, maa ngi la siy sant, bismillah. Wala noo ko mën a kañee rek, nga kañee ko ko ne bismillah, ndax Yàlla dafa bëgg ku ko kañ nag. Waa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla nee na su ma la defee defalee xéewal, xéewal boobu dee ko sant, dee ko wax. Léegi xéewalu wér moo la ko defal ba nga mën a woor. Li nga tiim di ko lekk moo la ko jox. Kon nag nee ko maanaam bul ni diw moo ma ko jox de. Ah, jërëjëfe diw ak yooyu, soo ko waxee rek sa koor yàqu na.
Yàqu na moom.
Jërëjëfe diw moom.
Sunu borom
wala nga ndogu ba pare ne jërëjëfe diw. Soo koy wax rek koor ga yàqu na. Soo ndogo ba pare kay ne alhamdulillah, yow Yàlla maa ngi lay sant wërsëg bi nga ma defal, maa ngi la siy sant. Wante heure boo ne jërëjëfe diw rek, Def nga ishraak, bokkaale Yàlla, te lépp nga defoon dafa mel ne dangaa jël camion nëndëraan yooyu rek maasale ko ba mu jeex tàkk.
Yàq lépp.
Yàq lépp, lépp nga yàq. Kon loolu tamit ay points yu kii la. Te deuxième bi, maa ngi si profité, mooy nañuy maytu tegale yu bari. Maanaam woor nga bëccëg gi yëpp. Léegi nga bëgg bëccëg gi la la rate woon lépp nga bëgg kaa dabaatal.
Sa mbokku jóobeen ni Noonu ñu ne jóobeen ni noonu ñu ne.
mënta nekk. Mbokk suñu mbokk sàmbeen yeeg yooyu ak mbayeen di, xam nga loolu lan lay indi? Fatt lay indi, te su la fattee si guddi gi da lay rey. Yonent bi saa salaam dañu biir ñetti xaaj la. Benn xaaj bi lekk la, beneen xaaj bi ndox la, beneen xaaj bi pour noyyi la. Léegi soo ko defee noonu, feebaru cancer ak feebaru kii yu bari doo ko am. Wante soo bëggee jël sa biir comme ab mbuus, nga bëgg a duy lépp ceeb ba mu jeex tàkk, ba doo am foo dugal ndox mi, doo am foo noyyee.
Doo mën a dox, doo mën a dox.
Boobaa soo tëddee, su affaire bi yéegee rek, boobaa mën na laa fat. Rawatina soo amee yenn feebar yi. Surtout loolu nañ koy bàyyi xel. Wante woor aco, yaa ngi jënd lii, yaa ngi jënd, dajale lépp si ab palaat boo xam ne tabaarkàlla, fas yéenee dóor lépp.
Jàkkaarloog moom.
Jàkkaarloog moom, boobaa day ëpp. Defal lii daal, sooy ndogu, utal ñetti doomu tàndarma nga ndogu, nga lekk ko, teg si ndox, naan lu tàng. Soo jullee ba pare, la nga say mos nga mos ko. Soo paree nga doxantu balaa ngay tëdd, nga lekk lu yem doogaa tëdd. Soo demee ba heure xëdd, soo mënee xëddee ñetti doomu tàndarma, lu baax la. Yonent bi saa sallam digle na ko, ñetti doomu tàndarma wala juróom-ñaari doomu tàndarma, wala nga xëdd ba suur, wante lu yem. Nga def lu yem loo xam ni bëccëg gi du mel lu lay géexloo wala muy ñëw sa dënn beeg yooyu. Ndax su fekkee da nga lekk ceeb boo xam dafa am diw wala dara, boobaa day xër ñeeñ ñi. Su la xër ñeeñ ñi nag mooy tax ngay wàccu, te su wàccoo dara duggaat rek, boobaa sa koor day yàqu. Kon yooyu tamit xëdd nañuy bàyyi xel bu baax a baax yi ñuy xëddee.
Macha Allah, ñu dem si deuxième question bi rek. Deuxième question bi, farata julli. Ndax man sama genre gi xamuñu ko ni ñuy jullee, dañoo foog ne
Ndeysaan, at est-ce que tabaarakallah.
Loolu daal laa bëggoon nga leeral ko.
Bii moom dama la see waroon a fay. Dama laa waroon a fay ndax kontaan si faratay julli bii nga laaj. Ndax sëñ Babacar, jamono ji dafa nekk jamono ju yéeme. Yitte yi naj na nit ñi ba nañ waroon a jullee pour indi farata yi, defatuñu ko wala bëreetul. Da ngay dugg si jàkka, maanaam kay jottali moom jottali rek lay féetewoo, ndax fa mu naan allahu akbar di jàpp si oomam, imaam bi nee na sima allahu liman hamida. Fi mu naan rabbana walakal hamdu, ojo imaam bi dem na suuf. Fa muy demee si suuf, imaam bi sigg na. Fa muy siggee, imaam bi demaat na. Maanaam moom da lay wóor ni def mënu fee def benn subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Allahu akbar.
Waaye julli farata yi nga wax farata la. Farata mooy ku si bàyyi benn sa julli yàqu na. Benn farata soo ko bàyyee sa julli yàqu na. Léegi nag déglul ma limal la farata yi nga xool. Bi si njëkk mooy yéene.
Yéene.
Te xam nga yéene fan nga koy defee? Mooy fi nga naan allahu akbar, diggante hu bi ak akbar ak bi, foofu nga koy yéene. Yéene du looy wax, da nga koy fas ci sa xol. Allahu, sa xol yéene na ni maa ngi julli tisbaar, wante ay ñeenti rakkaa ak yooyu déedéet, maa ngi julli tisbaar, sa xol moo koy yéene. Wante fan la koy yéene? Fi ngay waxee allahu ak abi. Xoolal loolu, ñi nga xam bariwul.
Xaw ma ko de.
Te yéene foofu lañ koy dugalee. Moo ngi mel ni yéene njàpp rek, si kanam nga koy dugalee. Bi ngay raxas sa xar kanam, foofu ngay yéene sa njàpp. Waa julli tamit fi ngay yéene mooy fi ngay waxee allahu ak abi. Dara du fa dox, Yàlla rek moo tax yéene su duggee foofu rek dem na. Allahu akbar. Ndax foofu Yàlla rek moo fa nekk diggante allahu Waaw, soo ne moo tax parfois ñi nga xam da ngay gis suñu nee allahu, dañu naan benn tekk bu ndaw, mooy seen xol dem na sa Yàlla, mooy maa ngi julli tisbaar akbar.
akbar.
Waan ñëw rek faxa say loxo, allahu akbar, allahu akbar, mel ne koo xam yow li ngay Bëggoo ko.
Sama genre gi noonu nañuy def.
Waa léegi benn ngoog, benn ngoog. Léegi gis nga yéene kon ak kàbbaru armal ñoo ànd. Kàbbaru armal farata la. Ñaar, taxawaayu kàbbaru armal farata la. Maanaam bi ngay kàbbaru armal nga taxaw farata la. Léegi ndax foofu da nga naan tekk ne allahu akbar. Kon léegi foofu ñetti farata laxas na fa, muy yéene bi, kàbbaru armal bi ak taxawaayam, ñetta ngoog. Waa léegi fatiha bi ngay tari farata la. Ñu bari fatiha dañ koy nës nësal mu dem. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rahmaani rahim, din yàgg. Parfois nit day wax ba pare doo xam lan la doon wax, te fatiha bi su baaxul julli ga dara baaxul. Taril Baqara ba Naas, fatiha bi su baaxul dara baaxul.
Mooy fondement.
Allahu akbar. Kon léegi xam nga yii dafa yéeme. Moo tax nga yàgg gis kuy julli te amul benn rendement, amul benn changement. Mooy koo xam ne day sangu rek, wante saa yu ñëwee day xëppoo saabu bi si kawam rek dem.
Dem yoonam.
Day gën a tilim rek, wante du set. Wala da ngay fóot yére bi gupp noonu rek, bàyyi fa kii baag yëpp weer, day gën a xeeñ rek, wante du baax.
Léegi nag lii dindi julli, li lu tax muy dundi lu bon ak lu ñaaw, force nga def ko correctement, nga jàng ko. Yàlla nee na, maanaam sa xadisul qudsi, mënoo leen maa xam te jàngoo leen ma, mënoo leen maa jaamu kon te jàngoo leen ma.
Jàngoo leen.
Faarifuuni qabla an taabuduuni, comme ni ko soxna yi defee. Maanaam da ngay dem jàng ma ba pare nag nga may doogaa mën a jaamu. Xoola kàbbaru armal bi, koo ko waxul du ko xam. Léegi fatiha bi, xoolal: bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim. Soo ne arrahmani arrahim baaxul, ndax sadda arrahmani arrahim. Xoolal maliki, wala nga ni maliki yawmiddin. Iyaaka dafa am sadda, iyaaka naabudu, lu naxbudu, naabudu wa iyaaka nastain. Xoolal ihdina siraatal, ñu bari dañ naan ihdina siraatal.
Dañ koy baaral.
Baaxul.
Dañ koy baaral.
Ihdina siraatal baaxul.
Dañ koy baaral.
Dañ koy baaral, baaral boobu ihdinas, ndax saddal alif ak laam, da ngay jël na bi teg ko si as bi. Yii dafa am importance.
Torop torop.
Ihdina siraatal mustaqim, siraatal ladina, xoola an'amta, ñu bari anamta, anamta dara ne ko anamta la ñuy wax. Xoola an'amta, diina ji force ñu jàng ko.
Macha Allah.
An'amta, xoolal alayhim gayril maghdubi alayhim wala daalin. Lii xajul sax si benn émission laa la wax.
Déedéet, xajul, damay ñëwaat, damay ñëwaat.
Gis nga, xoolal gayril maghdubi alayhim wala daalin, lii mooy fatiha, te loolu farata la. Baqara bannaas, fatiha bi mooy farata. Su baaxul dara baaxul, julli ga baaxul. Te seytaan nag day fexe yàqal la foofu balaa ngay dem fenn. Su ko defee, su xasee ba fatiha bi yàqu wala kàbbar armal bi dem na yoonam, xam na ne julli ga moom këpp këppal moo fa nekk.
Macha Allah.
Léegi fatiha bi farata la ak taxawaayam du juróoma ngoog. Léegi waa rukoo bi, rukoo pour mu nekk rukoo, force nga ni temm ba ku sotti woon ndox sa digg gannaaw mu mën a dem delsi. Te balaa ngay mën a, balaa muy nekk rukoo, pour ngay wax dara, force nga rukoo ba ni tekk, doogaa wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Te subhaana yi ñetti mooy nay doggantal, nay am noyyi. Waa dañoo subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. Am na ñoo xam ne sax duñ egg azim, subhaana rabbiyal, subhaana rabbiyal, subhaana.
Nañ gaaw siggi.
Da nga naan ndax lii am na ay seconde, wallahi alazim, allahu akbar.
Macha Allah, war
Te yéen bi saa sallam rukoom daan na xaw a tollu taxawaayam, ndax rukoo bi ni muy yàggee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax yenn borom xam-xam yi nee nañ rukoo war na mën a am sax 10 tasbiixaat.
Macha Allah.
Waxuma la ñett, waxuma la juróom-benn, 10 tasbiixaat. Alxaaj Maalik moom nee na koo dul am ñetti tasbiixaat yu diib, bul julli si gannaaw, wala heure boo jullee na nga ko ba am. Wala tusalli xalfa man laa yati qadra salaati muddatal xayaat, sa giiru dund nag la wax. Waa ñett yu gën a diib la wax de, te ñett yooyu mooy bu si nekk day am doggantalu nooyi. Subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, ne tekk nooyi. Subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, ne tekk nooyi. Subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, ne tekk nooyi.
Trois fois.
Su fekkee yow yaa jiite, ndax xam nga ka doon jottali am na lu ma ko jiitoo. La ma ko jiitoo war naa mën a def ñeent. Su ko defee ka doon jottali mën a am ñett yu diib sax, wala ñi nga xam ni sama classe gi seen làmmiñ dafa yéex, ñu mën a am ñett. Wante yow imam bi sa làmmiñ dafa bar, ba pare da ngaa gaaw, ba pare doo xaar gaay.
Déedéet.
Man am na jàkka yoo xam ni dama fa doon julli. Jàkka ja man mujj na julli gi dafa maa def reetaan.
Ah, da ngay
Xam nga lu tax? Ndax man da bëgg naa faa am dara, bëgg naa am mbooloo, wante su ma nee, su ma jàppee samay oom, balaa ma naan tekk rek sa waay tekk sigg na. Su ma nee taxaw ma am fa ñett pour doogaa sigg, fekk naa sa waay dem sa sujjóot ba. Soo may siggee pour dem sa sujjóot ba, mujj na xam na laa mujj def, bëgguma dagg julli ga, bëgguma def dara, dama ne patt rek, ànd ak moom ba mu pare, ma sëlmal, dem taxaw julli sama julli. Wallahi alazim, ndax mënatumaa continuer ak nii, te wóor na ma ni julli ga baaxul. Te ñaata nit ñoo nekk si gannaaw foofu?
Bëri na.
Ñaata nit? Te yonent bi saa sallam nañ si xool de, egguma si farata yi jeexagul de. Yonent bi saa sallam, nit julli na ba pare si kanamam, mu ni ko lii nga def du julli, julli waatal, te kooku saxaaba la. Sa waay julli waat ba pare, mu ni ko lii nga def soo ko toppoon ba dee safara nga jëm. Waa xanaa la mu doon def du julli? Waa kon yonent bi saa sallam su ñëwaatoon si jamono ji, nan la julli di mel?
Ah, dañuy defaraat julli yi de.
Sa waay julli ba pare, te saxaaba la, julli ba pare Mu ni ko lii nga def du julli, soo ko toppoon safara nga jëm, lii du julli.
julli moom.
Sa waay julliwaat, def na ko ñetti yoon, mu ni ko ah yaa rasulullah, man de nii laa man, te kooku saxaaba la. Yonent bi saa sallam jug kàbbar comme nii, ne teg tari fatiha, saar, ruko, muy dégg ba mu mat, ba mu geesoo ne di sallu kama raaytumuni usalli.
Macha
Kenn nit la doon waxal yonent bi saa sallam, waaye dafa mel ni àddina bi yëpp la doon waxal. Mu ne sallu, dee leen jullee, Kama ra'aytumuni, comme ni ngeen ma gisee, usalli, ma koy jullee.
Macha Allah.
Mënoon naa wax sa waay rek, su fekkoon man la, dama naan Babacar del def li may def. Wante moom waxut ak Babacar kese, ndax xam na ni àdduna bi yëpp ñoo ngi koy dégg. Daani sallu kama ra'aytumuni usalli. Xadis ba foofu la jógee. Dee leen julli comme ni ngeen ma gisee ma koy jullee. Allahu akbar. Waa léegi rukoo bi moo ngi noonu de. Léegi siggi rukoo tamit farata la. Waa siggi rukoo war nga ni temm kay xanaa ne tekk. Sa cir yëpp ku la doon photo. Sama sëriñ ba ma koy jàngal dani ma ku la doon photo mën na jël pause ba photo la. Soo nee maanaam soo siggee rukoo war nga ni tekk ba ku la doon, ndax malaaka yi julli soo fa nekkee position bu nekk dañu lay photo. Duñ bàyyi dara, position bu nekk comme ça waaye ni ma tiimee nii. Lépp la ñuy jël. Léegi nag yow su fekkee doo fa xaar position yi nag, moo tax soo siggee rukoo force nga ni tekk lu gàtt gàtt nga ne hamdan kathiran tayiban mubarakan fihi mulku samawati wa mulku al ard wa mulku ma baynahuma wa mulku ma shi'ta min shay'in ba'dahu. Loolu yonent bi saa sallam moo ko wax. Mu ne heure boo waxee ñaan googu malaaka yi dañuy njëkkante pour bind yiw bi, ndax seen martaba day yéeg. Su fekkee mënoo ko nga ne allahuma thabbit aqdaami ala siratin mustaqim, allahuma thabbit aqdaami ala siratin mustaqim. Yow Yàlla, sama ndëggu tànk yi Yàlla nga ko saxal si yoon bu jub bi. Su fekkee mënoo ko nga ni tekk ba sa cër yëpp jubbantiku, loolu yomb na. Nga ni tekk ba sa cër yëpp jubbantiku, te boobu farata la laa wax de. Kon xoolal, gis nga de.
Bas julli bi dañ koy xoolaat kon, ndax am li nga wax nii yëpp.
Te wallaahi Waaw, moo tax léegi yow soo xamee lii te doo gis ñu bari di nga jullee, dafa naan naay far nag.
il faut ñu xoolaat julli bi. Ah.
Di kii.
Est-ce que saa yi su may julli du ma ñëw fii julli sax? Ah.
Waaw, léegi nag xoolal, sikki nga rukkoo. C'est farata yi la. Léegi sujjóot bi farata la. Sujjóot dañ bul jël say loxo di ko def say, di ko teg say pooj. Sa biir bu mu laaj, bu mu laal tamit sa kii, say lupp. Waa na nga ko yërale. Yërale bi nag bu mu ëpp. Waa nag bu mu yées, na digg doomu. Maanaam bul tawwee ko ba fële. Waa nag bul yéesa nag ba mel ne xaj buy tëdd, loolu la koy di saasal wax. Waa nag nag digg doomal. Say loxo tamit na mel ne dafay yem ak say nopp. Ba ku daggoon say nopp ci say loxo lay daan. Nga sujjóot. Léegi soo nee tekk nag ngay doogaa wax subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Foofu ngay gën a jegee borom subhaana wa taala. Ndax alquran moo ni wasjud waqtarib. Heure boo sujjóotee rek jege nga sa borom. Wasjud waqtarib. Waa léegi yow su fekkee loolu lépp xaaroo ko fa, fa la borom bi di dékkee ay kiiwam pour nga ñaan, yow siggi nga.
Rek nga daw, amoo sens.
Amoo sens.
Déedéet.
Te foofu soo sujjootee say bàkkaar day wàcc comme tawu waame. Day mel ne looy sotti muy kii. Dara doo ko defee si ay bàkkaar su fekkee xaar nga ko fa. Waan fa muy sottee ko yow siggi nga. Waa léegi toogaay ba tamit farata la. Balaa nga naan allahuma igfir li warhamni warzuqni wahdini wa afaani wa afini, sa waay sujjoot na, nan nga ko fay waxee? Léegi sujjoot boobu tamit nekkaat farata. Waa benn farata soo ko bàyyee si julli, julli yàqu na. Nga bàyyi fa 10 farata.
Julli bi xanaa daa bon.
Mooy julli yoo xam ni lépp a damm, lépp a damm, dara baaxu si. Faati kabaru armal ba baaxul, fatiha ba baaxul, rukoo ba baaxul, siggi rukoo bi baaxul, sujjoot bi baaxul, siggi sujjoot baaxul. Ba si assalaamu aleykum sax dañu am problème pour wax assalaamu aleykum. Soo nee salaamaaleykum julli nga baaxul. Te assalaamu aleykum farata la, toogaay ba farata la. Nga war a wax assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Yow nga ne salaamaaleykum salaam. Allo, jël portable ci saat ba nga ne salaamaaleykum day jël nga portable. Allo, waaw diw wax xaaral maa ngi ñëw. Mooy yow sa programme lépp mooy nan laay def ba julli gi pare. Am na ñoo xam fi ñu neen asalaamaaleykum ak fi ñuy wuyoo téléphone benn la.
Ñu sànni si jaade bi rek daw.
Allahu akbar. Waa léegi ana julli ga nga yéen di doon wax, Yàlla di ko wax inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar. Julli day raxas lépp lu bon si yow. Léegi ñun dañuy julli gën a bon, dañuy julli di gën a tilim, dañuy julli di gën a sàcc, dañuy julli di gën a fen. Waaw, kon ana julli ga?
Baaxul.
Alquran du wax ñaari yoon.
Déedéet.
Inna salaata, nekk julli, tanha, day dindi, day tere, anil faxshaai, si lépp lu ñaaw, wal munkar, ak lépp lu ñu sib, lépp lu bon, julli da koy dindi. Waaye yow ngay julli at, 2 at, 3 at, di gën a mën a fen, di gën a mën a def bàkkaar, di gën a mën a njaaloo, di gën a mën a teg soxna jàmbur yi say loxo.
di lëndëm rek,
Ba pare nga ni jullit nga, ba pare yaa ngi julli. Kon nañ xoolaat julli.
Kooku du jullit, kooku du jullit.
Nañ xoolaat julli.
Kooku du jullit.
Suñ jullee julli bu wér, bàkkaar bu ñu am dara dañ. Te duñ jëmati gan kanam si bàkkaar yi. Waan dañuy jëm gannaaw si bàkkaar yi. Ñuy jégalu bu baax a baax nag si guddal bi. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey nag lii waa Rio Plus ñoo la ko kiiwee rek.
Ah, macha Allah.
Kiiwee rek, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waxtaan bi am na solo trop Bass, macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah. Kon boog ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñuy mbokk internet rek. Dernier moo nga tàggatoo ak ñoom.
Waaw, tàggatoo bi moom, Mooy di leen gën a gërëm rek. Di leen sant tamit bu baax a baax. Ndax lii dafay mel ne ñun ñoo leen waroon a fay. Lii ngeen ñu defal, ñun ñoo leen war a fay, ñun ñoo leen war a tatagal, ñun ñoo leen war a neexal. Ndax ñun amuñu lu dul jàng ak jàngale. Ñun jàng ak jàngale rek lañ am. Te lépp lu ñuy wax tamit, qaala Allahu, qaala rasul, Yàlla nee na, Yenent bi nee na, point, jeex na. Lépp lu ñuy wax si kilifa yi tamit, kilifa yi dañ kaa tëggee, dañ kaa tënk si qaala Allahu, qaala rasul. Kon daara ji lool rek moo fi am. Ma Sàmba utuñu, ma Sàmba, ma Demba fii, Laayeen a ngi fi, Murit a ngi fi, Tiijaan a ngi fi, lépp a ngi fi, ñëpp la jabootee. Nit nag su jabootee ñëpp nag, da ngay tënku si li ñëpp tënku, mooy qaala Allahu, qaala rasul. Kon sëñ Babacar, ñoo leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey bi, télé bi, Yàlla ko Yàlla jëme kanam, ba Yàlla eggale ko si barke weeru koor bi, eggale ko foo xam ne sax seen njortu eggu fa woon. Yàlla ko Yàlla def, Yàlla yaatal télé bi ba ñëpp, ñëpp, ñëpp jot si. Ndax su si jotee rek, xam naa ne diine ji dina am doole, incha Allahu rabbi. Ñu lay jaajëfal yow tamit bu baax, suñu rakk nga, suñu soppe nga, suñu xarit nga, ndax ñoo bokk nekk, tabaarakallah. Ñoo ngi lay gërëm bu baax. Ak sa yar tamit, kenn mosula xamee lu ñaaw. Man mosuma la xamee lu ñaaw, mosuma la xamee tamit ak ñàkk fayda. Si wàllu diine kese laa la ma sa xamee. Bachir, kaay defal ñu waxtaan suñu daayira bi, kaay kiiwal ñu. Ba pare tamit moom mu sopp ma lool, yaayam sopp ma lool, fa tabarakallah. Kon ñoo ngi lay sant tamit bu baax a baax, di la gërëm, di ñaanal Yàlla sottil say mbir li nga nekk nii, Yàlla dëgëral ko, wërsëg bu yaatu lool te lew, sutura daa iman, wér ak wér, Yàlla defal ñu ko. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina ak yaa sayda yi nekk si daara ji, fa tabarakallah. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoom tamit jàmbaar lañ, macha Allah. Yàlla na Yàlla jàppale leen, Yàlla xaar leen ak Sidi Ahmed mi nga xam moom sama doom la, sama xarit la, tabarakallah. Ñoo nekk si xale yi di ma si jàppale. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon boog yéen a ko gisandoo tey, yéen a ngi doon seen émission Yor Yoru Koor. Yor Yoru Koor nag nii lay demee saa su ne. Tey ñu doon waxtaan lu thème bu am solo, Bas di ko waxtaane. Bas nag, macha Allah, moom Yàlla na ko Yàlla may rek xam-xam gën a yokku, Yàlla may ko bàyyi si kanamu kanam. Moom yow tamit ñu ngi lay jaajëfal sa disponibilité, ndax bi ma ko waxee rek daf ne ma amul benn problème, incha Allah, saa soo leen paree rek pare naa. Kon boog gars yi, maa ngi leen jaajëfal. Kele moo fi nekkoon ak Lamine. Maa ngi leen jaajëfal beneen émission rek, si beneen émission, beneen Yor Yoru Koor, incha Allah.